Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin annabiyil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala di ñu boole dimbali fu ñu toll, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Waaye ñëwaat ak yéen fii ci seen émission bi ñuy tudde Siratu Saalihaat, di jaar jaari soxna yu baax yi, di amee fii ci seen télévision ak Touba ci bànqaas bi ñuy tudde Daarul Irsaadi wa Taalim. Ñuy nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, jiital ci sunu kilifa Sëriñ Abdou Samad Mbàkke nu Cheikh Souhaïbou Mbàkke, waaye itam di nuyu nag Sëriñ Ahmadou, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër gi. Di wax ne rek ni ngeen ko xamee, ñoo ngi mujjoon a jaar ci soxna su tedd si ñuy tuddee soxna Aysatu bint Abi Bakar. Jotoon nañ cee def ñaari jataay, waaye xam naa tey nag la ñuy doog a jàngat li nga xam ne moom la ñu jële ci ak dundam. Waaw, point yi nga xam ne moom lañ ci jële te fës ko ci yéene def muy suñuy bind yiñ ci nar a jànge roye ko ci tey, moom la ñuy jël. Bi ci jiitu rek mooy dañuy jël bind bi nga xam ne mooy soxna Aysa ni mu baree woon xam-xam ba Yonent bi waxoon ci moom loolu mu ci wax, te jàng nañ ko ci dars bi, ñu yéegi ci ne kon ndeke jigéen daa war a jàng diineem te daa war a jàng àdduna, ndax xam-xam mooy loo xam ne moo mën a dimbali nit ki ba mu mucc ci lépp lu ko mën a lor tey ak ëllëg. Waaye ku umpale rek ñaare lor la dana yomb. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu newoon na na nga xam ne xam-xam ak jëfe xam-xam ba mooy yoon wi mën a yóbbu nit ci ak texe. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Kon nit ki war koo fonk, góorgóorlu ci, rawatina jigéen mi nga xam ne daa war a yar njaboot. Te keneen kum doon boo xamee yow yaa xam, te sab xam-xam yow lay jariñ. Waaye jigéen moom su xamee xam-xamam daf koy jariñ moom, waaye day jariñ njabootam itam. Ndax jigéen ju xam na muy amee njabootam ak nam leen di yare du bokk ak jigéen ja xamut. Kon xam-xamub jigéen dafa am solo te dañ ko war a fonk, jox ko cër. Loolu mooy benn point bi. Waaye beneen point bi ci toppaat ñu war koo jàng bu baax ci dunduk soxna Aysa mooy nangul kilifteef. Gone tey yi war nañoo nangu kilifteef te jàngee ko ci soxna Aysatu bint Abi Bakar ni mu nangule woon waajuram kilifteefu ñu jox ko yonent bi ci at yu néew a néew a néew, ba ñu jàpp ne sax naa daanaka luñ jàppoon ne wërte mën a nekk la, waaye mu nangu kilifteef ga, nekk ak moom nekkin ba gën a rafet nag. Waaye nekkin ba gën a rafet te muy lu am solo, ndax am na tey gone yu ñuy jox mag itam danañ nangu jox ba, ndax ab intérêt buñ cey séentu. Mag ma daa am xaalis, mag ma xam nañ ne da leen di teg ca kaw, ndax li muy gone du leen gëme, da leen di toppal seen bakkan tax ñu nangu. Waaye buñ demee ba àgg nag, duñ ko ormaal nam ware, duñ ko jox cër nam ware, duñ fa liggéey nañ fa war a liggéeyee, fàtte ne boroom kër la te dañ faa war a liggéey lu jëm ëllëg. Loolu it gone yi war cee jànge. Soxna Aysa moom daa bëggoon yonent bi, da ko faale woon, da ko fonkoon ba nga xam ne daawut ko desal ginnaaw benn yoon, benn yoon, yittewoo léppam comme niñ ko waxe ci dars. Loolu point la bu ñu war a bàyyi xel ci dunduk soxna Aysa radiyallahu anha. Waaye tamit bokk na ci lu ñu war a jànge ci soxna Aysa mooy ni nga xam ne ni la nekke woon nit ku simple, nit ku simple koo xam ne du réel ay mbir mbaa mu di ko ngandal. Maanaam bu mbir xewee, bu dee lu ñu war a mer dana ca mer, waaye bu génn ca jotee mu génn ca. Su fekkee ne lu ñu war a ree la dana ca ree, waaye du ca xaabaabal. Bu fekkee ne lu ñu war a jooy la dana ca jooy, waaye du ca xaabaabal. Nekk ku digg doomu, ku modeste, ku woyof, koo xam ne du jël menn mbir aj ko. Waaw, loolu arab bi di wax naan am na waajoo xam ne moom yasna'u minal habbati xubba. Soxna Aysa dafa muccoon ci loolu, fekk lu tuuti lu xew rek Nga jàpp ko di ko réyal, di ko réyal ba àggala ko fa mën a bañ a àgg. Tey bari na ci ñaari way dencante yooyu seenu diggante ñagas na, te lu mel noonu ko ñagasal. Loolu nag soxna Aysa moom Yàlla dimbali woon na ko ba muccoon ci lu mel noonu. Moom dafa yemoon rek, waaw, daan na am jafe-jafe léeg-léeg, wala boog sax du ma ne jafe-jafe, waaye ab réeroo ak ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog kenn ci ñi mbokkal daara ji. Waaye ca saasa rek dañuy daal di waxtaan, mu daal di jeex, ñu jaare ko ci kaf far wax ja yem foofa. Waaye itam daan nañ am mbir yooyu dana dox ci seen diggante, waaye dañ koy lijjanti ci lijjanti boo xam ne du am benn problème. Xam nga nettali nañ la xisaam boobu nga xam ne yonent bi da doon wax ci soxna Xadija, mu daal di cay mel ni ku ci xaw a gis boppam, waaye naka la ko yonent bi waxu dëgg mu daal di wàcc. Bu doonte ne yenn jigéen ñi la, bu yonent bi waxee lam ko wax day daal di gis boppam ne kon yonent bi da ko wan ne Xadija ma la gënal, waaye dafa daal di ne ah kon kat booba laa xam ne kon kenn dootu waxati yonent bi ci Xadija lu ko neexut, ma daal di koy bàyyi. Loolu lu am solo la. Bokk na ci it luñ mën a jànge ci soxna Aysa ci dundam mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon mu bokk ak ñoom kër, daan na waxtaan ak ñoom, xamoon na fi ko yonent bi teg, waaye nag daawul tee muy nangu ñoom it seeni ngëneel ya leen Yàlla may, ndax kenn ku ne ci ñoom amoon nga ngëneel loo xam ne Yàlla may na la ko nga rawee ko sa moroom. Waaye Aysa di leen ko daan waxtaaneel ci seenu dund ba ni ñu faatoo mu di ko waxtaane. Keroog wax nañ la ni mu waxe woon tabek Zeynab bint Jaas, wax nañ la it ni mu daan nettalee dëggug Ummu Salama, wax nañ la it ni mu daan nettalee njàmbaaru soxna Xafsa ci mën a toppatoo boroom këram ak yu ci aju. Yooyu yépp soxna Aysa bu mu jàllee moo ko nettali ba boroom xam-xam yi bind ko. Te lu tax mu am njariñ mooy jamono da ciy jànge ba tey kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ doon dunde, te loolu jullit ñi xam ko dafa am solo. Xaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolaa waraloon muy wax ne xudu nisfa diinikum an hadihil xumayra, seen genn wàllu diine jële leen ko ci soxna su tuuti si te xees, muy soxna Aysa radiyallahu anha. Waaye itam gis nañ ne jàpp na ne yonent bi mooy wéeruwaayam, ba tax na waajuru mu góor sax bi mu taxawee, bi mu amee ak jaaxle ci yonent bi la daw jëm. Loolu ndax da caa daw jëm en tant que ab yonent? Déedéet, da caa daw jëm en tant que boroom këram. Gis nga, jigéen du jaayu fit ci kanam boroom këram. Jigéen dafay wan boroom këram ne ko su ma gisee lu ma ragal ci yow laay daw làqatu. Day wan boroom këram ne ko su ma amee jafe-jafe yow laa yaakaar nga defal ma. Loolu day tax seen diggante di gën a ratax, day tax mu gën a nooy. Waaye bu fekkee jigéen dafa jaay boroom këram maanaa, jaay ko ak ñeme, jaay ko dignité, su boobaa seen diggante day gën a réeroo, di gën a soreyoo rek. Te soreyoo googu mën naa jur lu bare bare ci ay loraange yoo xam ne dana nekk ci seen diggante. Waaye soxna Aysa radiyallahu anha nekkoon na ku bëgg gëstu lépp lu aju ci yonent bi, xeebu ci dara dara. Nettali na ne soxna Faatimatu binta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi wéradee ba nekk ci mujjug dundam, dafa ñëw di ko seet si. Bi mu taxawee rek yonent bi daal di koy junj mu sëgg. Yonent bi daal booba bi muy taxaw noonu rek mi ngi jooy. Yonent bi dee daal koy junj mu sëgg. Yonent bi dee ko dara mu sikki gën a jooy, jooy xaw a tar. Yonent bi ne ko na ñëwaat, na sëggaat, junjaat ko mu sëggaat. Yonent bi deeyaat ko dara mu siggi ree. Soxna Aysa boobu mi ngi toog, waaye bëgg naa xam kàddu yi jóge ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kàddu yi lan la, ndax xam na ne lépp lu mu wax rek am njàng la mu jullit mën a jariñoo. Waaye bu mu ko laajee soxna Fatima, soxna Fatima daf ko wax ne duma siiwal secret boo xam ne yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam daf ma koo dénk. Mu daal di muñ, waaye du doyal ci xam-xam. Te Alxuraan dafa ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, bu ngeen bëggee xam mbir laaj leen ko ka ko xam. Ba bàyyee ba yonent bi jóge fi bañ toog diir, mu woo Fatima ne ko keroog booba loo ma doon wax, loo doon wax yow ak yonent bi?
Ndax secret kat ba ñuy wax nañ ko dencal boroom mooy fi mi ngi dund, bu dee lu rafet la, te yonent bi lu rafet rek kay jóge ci moom. Fatima ne ko bi ma dugg see noonu di jooy ndax ni ma ko fekk daf ma junj ma sëgg, mu ne ma ah bay boo nga muñ ndax damay wuy ji sama borom. Loolu moo tax ba ma siggee ma yokk sama jooy ndax dama am lu ma metti ak xalaat su ma ko ñàkkee nu may def. Mu ne waaye bi may jooyaat mu junjaat ma ma sëggaat, daf ma wax ne jërul ngay jooy ndax yow sama njaboot gépp yaa ma ciy njëkk a fekk ci barzaq. Looloo tax ba ma siggiwaatee ma rey. Soxna Aysa daal di ne ko waa kay kon baax na. Ñu daal di koy boole ci yi nga xam ne yu mu nettali la moom radiallahu taala anha. Te loolu xam-xam bu rëy rëy la, ndax jàng nañ ci ne kon nettali secret kat ndekete baaxutu ay teggin, waaye xame nañ ci it ndekete secret bu baax boo xam ne lu baax la, su dee yow la concerné woon, yow dong kilifa dénk la ko, waaye lu baax la, su fa kilifa ga jógee sañ nga koo wax ndax ñu mën koo jariñoo. Day wuuteeg nag bu dee loo xam lu xewoon ci moom la te taxut mu mel nañ ko bëggee, su boobaa loola jëratul wax te doonul lu kenn mën a jànge benn leçon it ba nga di ko waxaat. Loola moom dañ ko war a far bàyyi faatuwaale ko, waaye kenn du ko nettali. Waaye itam soxna Aysa ci mujjug dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawu gu rëy gi mu ko taxawu woon kenn mësu koo gis. Moo tax sax bi yonent bi wéradee ba sonn, jaabante ci néeg yi jafe ci moom, dafa ñaanoon soxnaam yi ni leen ndax dangeen ma may ma ragloo ci kër Aysa. Raglu mooy ku wéradi fañ lay yore di la taxawu ci wéradi ga, loolu mooy ragal. Ma raglu fa mooy ma dem fa ñu ragale ma fa. Waaw, bi mu waxee loolu soxna yépp d'accord ci loolu, ne ko nangu nañu nga dem kër Aysa, ndax itam moo ko gën a man, moo gën a woyof, moo gën di gone, te it moo gën a sawar ci jaabanteeg dem ak dikk. Ba ca des mooy moo gën a gëstu xam-xam ba mën a xam pexeyam la war a def ci moom. Moo tax bi mu nekkee ci mujjug dundam, am na saxaabi bu ko laaj ne ko man dey soxna Aysa dégg na fekk jaaxaluma, ndax xam naa ne doomi Abu Bakar la, dégg na xam-xam yeneen yooyu diine yi ci des, wax dëgg jaaxaluma ndax soxna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye daal fan nga jànge médecine jaaxal na ma, foo jànge am faj daal jaaxal na ma. Soxna Aysa radiallahu anha ne ko danga fàtte ne yonent bi ci mujjug dundam taxul woon mu wér noonu, te bi mu wéradee fu ne ci àddina bi la nit daan jóge di ko andil ay garab ak di ko wax ci loo xam ne day faj, te boobu maa ngi ko daan fekke di ko xam ci garab yooyu, dama daan garder tur yi di ko mën a wuti di ci faj ñi nga xam ne dañoo wéradi. Loolu dañ ciy déggewaat ab xariyey soxna Aysa. Ab xariye mooy xelam mu ñaw ak yeewuteem ku xóot ba tax lu mel noonu sax mu di ko bàyyi xel, jox ko yitte ba bi fi yonent bi jógee it mu wéy di ci jariñ ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Kon daal soxna Aysatu mu ngi noonu, moom ci boppam ab école la. Moom ci boppam laajoon nañ ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la woon, mu ne jikkoom ja moo doon alquran. Waaye laajoon nañ ko it yonent bi nan lay nekkee ci biir këram, mu ne day mel ni genn góor ci yéen ni muy nekkee biir këram rek. Waaw, daana buubum néegam, daana seetal ay yéreem, daana ñëwaat ay xotti comme daana defaraat dàllam yi dagg. Maanaa zalika mooy yonent bi ko simple la woon, waaye ku modeste la woon. Moo tax mu ne noonu yépp noonu la meloon, daan na ko def, te loolu ñu ngi ko jànge ci soxna Aïcha radiyallahu anha. Waaye nag jànge ci moom itam ak matal kóllëre ak mbaax ak sellal, ndax ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee féete wootut ci àddunaam dara lu dul jaamu Yàlla gu tax, jaamu Yàlla lool, dëkke woor koori ngàtt nga, dëkki julli julli yoor yoor daan na ko julli di ca yàgg ba zawal sax di bëgg a weesu, te xam ngeen ni julli yoor yoor zawal la yem. Waaye itam daan nay woor koori ngàtt nga ba ngoon jot te du am lu muy doge. Ñu ngi nettali benn xissa boo xam ne dafa xëy Muawiya ibn Abi Sufyaan, boobu mooy xalifa, yónnee ko 800 dërëm yooyu ngurdu, jox ko ko àddiya, mu daal di koy teg fi mu koy fekk ci ëtt bi, fa la ko teg, daal di lal morso saam ko ay saam, woo ab jébéeram ab janqam ne ko yóbbu ji ko, Lii yëtti ko diw, lii yëtti ko diw, lii yëtti ko diw. Kooku di jaabante di ko séddale, di jaabante di ko séddale ba mu jeex tàkk, mu daal di necab liggéeyam. Ba dog jotee mu ne ko ndax danga ma seetal foofa lu ma doge? Kooku daal dugg génn ne ko yow kat sànq liñ la joxoon danga ko séddale ba mu jeex, wëccoo fi sax loo defare ndogu, te mburu mu wow doo ngoo fi nekk, mënoon nga koo wax, mënoon nga caa dindi ñu defaral la ca loo ndogu. Mu ne ko ah, teewoon nga ma koo wax ne ma dangaa woor te lii mën nga ceew loo ndoge. Man sama xel nekkutoon ci loolu, sama xel a ngi woon ci rek nu ma ko séddalee ba jox ko ñi nga xam ne ay way aajowoo lañu. Daal ne ko jottali ma mburu mu wow mi ak jottali ma ndox tuuti ma tooyal ko ci ba mën koo lekk. Kon kii moo doon soxna Aysa, di misaalum dëddu àdduna, di misaalum li ñuy wax ataqassufu fil aysh, muy dund gu woyof gu suufe goo xam ne du def benn takalluf, du teg kenn ay jafe-jafe. Kooku kon xam nañ daawul forcé ci dépense bu bari, daawul bari ab laaj ci boroom këram, daawul bari lu muy sonalaate. Kon daal mag ñu baax ñaa ngi nii, nii lañu meloon. Soxna Aysa yi nii yéesul moos Xadijatu mi ñu njëkk a waxtaane daraja ak makkaana. Yal na Yàlla yokk seen leer ya, yal na Yàlla dundal ñu fi ñu ne tamit ba ñu liggéey fi liñ fi war a liggéey, dem Yàlla wane lañu ak ñoom ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñépp di leen gërëm nag, di leen jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.